Nekk biir prison bi ginnaaw ñoom bu ñu defee seen ay fouilles. Alors la question que je me pose mooy que ni ñoom bi ñuy jàpp Farba boobu yóbbaale téléphone, normalement loolu am na, parce que bu ñu ko dugal prison mu yóbbaale ay téléphone. Léegi nan lañ def ba ñaari téléphones yi nekk ak ki nga xamante ni si moo nekk Farba? Mais aussi le discours li ñu doon xaar moo daal di nekk l'affaire des 125 milliards, nu mu demee, vu que ni comme mbir moomu noonu Tahirou Sarr la ñu jàppoon ni moom moo nekk au cœur de l'affaire, mais Farba complice am la. Ñu génne ki nga xamante ni si moom moo nekk civil bi, bàyyi complice bi ci biir. Là aussi neexut a lijjanti. Bëggoon na ñëw Yacine Fall indi ñu ay leeral ci wàllu, mais à ce que je vois day mel ni Yacine waxatul waxum koppar ak détournement ak nangam ak naam, mais li ñu wax mooy que ni téléphone portable, parce que loolu jàpp na ni c'est une violation flagrante li nga xamante ni moo nekk mbirum dundinu kaso ga, parce que kenn waru faa dugal téléphone. Les questions bi mooy que ni laaj naa ko tout à l'heure, naka la ñu mën a xoolee ba Farba yor ñaar téléphone ci biir kaso bi, en plus tamit di communiquer ci biir, ñu nekk Bangladesh, ñu nekk États-Unis, des journalistes, ses avocats ak ñi nga xamante ni si moo nekk ay ministres et un patron de patron, benn patron ku jigéen la, patron de presse buñ ci tuumaal aussi. Et ko kan la war a doon? Bon, ñu bëri ñu ngi xalaat, man sama xel jàppul kenn nag, waaw, pour mu leer. Mais lii aussi naka lañ ko mën a jàngate?
Waaw, man dama gis ne Alioune Ciss moo war a porter plainte Yacine Fall.
Alioune Ciss man?
Mooy directeur pénitentiaire de bu milieu pénitentiaire bi quoi. Daf ko war a porter plainte parce que daf ko accuser, daf ko wax ne defoo sa liggéey. Parce que ñu jox la direction ne la day saytu prisonniers yi, mu am prisonniers yoo xamante ni fi ñu nekk moo dàq Radisson. Parce que Yacine Fall dama dégg ne moom la mu wax mooy que ne Farba Ngom ci noos la ne woon. Est-ce que loolu ki ñu dénk secteur boobu mooy direction générale de l'administration pénitentiaire, muy Alioune Ciss, dafa war a porter plainte Yacine Fall, même bu mënul tëdd bés bu Sonko wàccee ak Diomaye ñu audité ko ne ko tuuma yi nga tegoon, diffamation yi nga tegoon, fan nga ko teg? Waaw, te ñoom nga baal ma, xam nga nit man dañ maa sant ma am jom, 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 jom lu baax ci nit la. Wala seetlu. Yacine Fall, c'est-à-dire bu xooloon ci chiffre 29 rek dina bàyyi 29 décembre, parce que gis nga 29 bi Ousmane Sonko waxoon, 29 milliards bu Mame Mbaye Niang. Moom bi muy sos wala bi muy wax li amut, dafa ñëw ne mbir mi le 29 décembre la xew. Yaa ngi comprendre? Kon mun nañu xool ne comme ñoom wax lu amut moo tax seen leader le 29 2029 du bokk. Ndax 29 milliards la waxoon te article 29 moo ko daan, quatrième 29 mu ngi ñëw.
29 jógu leen de.
Jugu leen.
29 jógu leen de.
29 jugu leen. Quatrième 29 bi mooy xool 29 décembre nga ne Farba Ngom ci la doon def prono quoi. Loolu vraiment.
Doy na waar.
Ministre bu mel nii rek moo ko sañ. Yoo xam ne gis nga ministre u Macky Sall boo ko tegoon bal ci bopp ne ko waxal laa Yacine Fall li mu wax démb, billaahi di ko wax. Dañ lay xeeb ci yooyu.
Vraiment, vraiment.
Xalaatul wax ci yooyu. Muy benn, moom daal nañ ko porter plainte, muy benn. Deuxième bi, nguur boo xam ne seen yaakaar tas na, gis naa ko ci kàddu Yacine Fall. Yaakaar bu tas, waaw. Yacine Fall yaakaar bu tasam mooy Macky Sall bi mu demee ba kenn amatul ci moom yaakaar ci réew mi. Ci la jékki ne Sonko sàcckatu téléphone la. Yaa ngi fàttaliku?
Bien sûr.
Ñu ne oh, Sonko naka la mën a sàccee téléphone mu def tolle si kii? Mais ñii xoolal bi ñu demee ba amatuñ yaakaar tamit, ñu ne Farba tudd téléphone. Kon ça veut dire nguuru Sénégal yàgg nañ ci buñ amatul pexe ci nit, tiital nit ñi ci technologie naan ay téléphone la yoroon. Suñu yoon ci téléphone Farba. Farba ñun immeuble lañ ñuy waxoon ne moom la yor, ay immeuble.
Vraiment, mbokk suuf Sénégal bi yëpp.
Waaw, ay immeuble ñun moom. Léegi nag da ngay jël nga des nga jël immeuble yi Farba Ngom am yëpp nga diviser ko par atome de téléphone, maanaam ñaata? Non, c'est-à-dire.
Tout à fait.
Dañoo jóge ci, xam nga, juddu ci na ma yàlla baal, mais gars yi boo xool dañoo jóge ci gëléem. Au lieu que ñu wàcc ci mbaam, mais bëy lañ war bëy.
Tout à fait.
C'est-à-dire bëy bi day mujj màbb. Beneen bi, est-ce que xam nga lan moo tax X film porno, xam nga lu tax américain yi tuddee ko X, xam nga ko?
Xaw ma ko de.
Naa la ko wax. Parce que bu njëkk ña ko daan def dañ doon nëbbatu. Liñ xamul kii def mbir mi nu mu tudd moo tax ñu bañ a tooñ A wala B wala Z wala beneen chiffre, ñu ne X, xamuñu kan la. Léegi li nga xamante ne ñun xamuñu kan la, ndax Farba Ngom nee na dañ ko doon seetaan. Cheikh Bara génn def révélation, nee na ay jabaru jàmbur la woon.
Ay jabaru jàmbur la woon.
Nee na Farba Ngom mbir mi ay jabaru jàmbur la woon.
Allahu akbar.
Imagine toi, c'est-à-dire réew mi toxu fi daal day baax quoi, maanaam toxu. Xam nga nit ñi quartier ba quartier dañuy toxu.
Mais doon ganaye sax day gën yenn yi maanaam di xew ci réew mi yooyu, c'est-à-dire nañu koy moytu. Beneen bi mooy Farba Ngom, est-ce que seetaan x infraction la ci téléphone am?
Vraiment.
Du infraction. Moo tax Modou Fall mer ba wax ne ñun ñi ñëpp guddi gi moom moo ñuy wétale. Gëmu ko, mais dafa xam ni muy tontoo waa Pastef.
Tout à fait.
Loolu du infraction. Te ñoom nañ amaat seetantal, nañ amaat seetantal. Jaajëf chroniqueur bi ci rukk bi. Nañ amaat seetantal aji ci li ñuy accuser nit ñi. Gis nga Pastef, li leen gën a tiital la ñuy jël ngir tuumaal ci nit. Xam nga mërs moo leen xaawa, moo leen yóbbu laa bisina. Boo gisatee booy wax ci plateau boo nee Sweet Beauté, da ngay gis ñoom ni ñuy saxaaree.
Tout à fait.
Léegi ñoom li leen tiital yàq seen àdduna. Ne ah, comme ñun xool nañ fu ne yàq mënut a am, nañ ñu jël affaire maanaam mërs takkal ko loo xam ne dinañ ko xeeb et consort. Te c'est-à-dire xamuñu ne lijjantiwuñ loolu. Loolu nag léegi man daa am ku ma mere ci kiw Farba Ngom bi quoi.
Muy kan?
Liñ ko accusé, Aïssatou Diop Fall laa ci mere.
Ah, ndax lan?
Waaw, parce que xel yi daa am fi ñu dem. Xam nga am na vidéo bu ma soon a fuité fii, ñuy waxante yoo xamante ne bëgguma ci dellu, mooy Farba Ngom ak Aïssatou Diop Fall. De ñoo may ñiy matière, dañoo xool Farba Ngom fu ne mënul am, ñu ne comme mos nañ dégg ma wax Aïssatou Diop Fall dara, nañ utiliser lii, présenté ko askan bi pour boo gëmut bu Aïssatou Diop Fall ne yii est-ce que kii yàggul di def yii nii nii. C'est-à-dire ci yooyu lañ dem. Beneen bi, xam nga Azoura Fall, Macky Sall ay mbokkam ñu ngi ko téye nañ ko fi ndax diffamation, ndax saaga ay saaga Macky Sall. Mais man dama jàpp ne ay doomi Farba Ngom nañ def plainte, adressé ko gouvernement bu Sénégal, parce que état bu Sénégal moo wax. Lii daal Diomaye moo ci àndut. Lii nii xew Diomaye àndu ci, parce que Diomaye mu ngi Arabie di fa ut ay financement. Mais lii Pastef, ñi bokk Pastef yépp nekk ci état bi, te Yacine Fall engagé leen, ñu gëm philosophie na Farba Ngom ay doomam porte plainte, parce que kenn bëggut ñuy saaga sa baay nga ne pat di noppi.
Vraiment.
Parce que lii insulte la ci avenir.
Rafetul ah. Rafetul Ah, rafetul ah.
Surtout maa ngay wax yow réew moo xamante ne képp ku Sonko tëj ñu ne day sàkku jabaru jàmbur. Boo leen sonalee daal sa kër lañ, maanaam débat bi ci sa kër lañ koy indi.
Mais en fait ñoom ñoo bëgg affaire de mœurs du kenn xamul, affaire de yu demee noonu daal.
Non, affaire diw a tëddee diw wala nangam, ñoom c'est-à-dire dañ ko bëgg.
Ah vraiment, il faut arrêter ces affaires là.
Ñoom loolu lañ bëgg, c'est-à-dire dama leen ñoom li leen sonal ba yàq seen carrière politique, loolu la ñuy jéem a teg nit ñi pour ñu tiit. Man yooyu aji biñ tëjee Madiambal Diagne fii la nit génn wax ne jour biñ ko tëjee dafa yóbbaale ab jigéen boo xam ne lewu ko, nekk ak moom ci appartement France. Muy benn foofu lañ jóge. Ñu ne la Maïmouna Ndour Faye fii la jóge dem extérieur fekku jëkkëru nit. Nga déggaat ñu ne la maanaam Farba Ngom ay jabaru jàmbur lii ak lii. Loolu c'est-à-dire yow yabel la maanaam ci Sénégalais yi, wala daal comme justice bi dootuñ tëj ku far Pastef la wala lan quoi. Man yii nii vraiment da di yoo xamante ne vraiment man à la fin doo comprendre. Léegi lii, est-ce que xam nga ne Ousmane Diagne moo ci gënoon a jekk affaire diw yu ñàkk fayda yi? Ousmane Diagne ni mu amoon fu la góor la, lii jig na ko. Mais jigéen ministre de la justice maanaam mun na jël ab góor kilifa koo xam ne àdduna ñoo ko gërëm. Farba Ngom ne ma diw moo ko xarab.
Vraiment.
Ñu baax ñi ñëpp gërëm nañ ko, kër diina yëpp gërëm nañ ko. Koo xam ne da nga tabax saay ba tabax brigade ne bëggoo dërëmu état dem ci tabax hôpital. Dégg nga chaque jour laay jaay di ko wax. Coordonnateur Pastef bu Agnam, seen département foofu mooy seen coordonnateur, limon la doon jaay, xaw ma limon. Farba moo ko wutal liggéey. Léegi yooyu noonu yëpp da ngay gis ne lépp lépp mooy que ne na ay lampal fay bu mu fi tekki lii ak lii, sosal ko, yàqal ko.
Vraiment.
Léegi nag man lii bu ci agent pénitentiaire yi noppee te expliqué ñu, damay jàpp ne tamit ñoom ay complice lañ.
Vraiment.
Cheikh Yérim Seck maa ngi koy nuyu, di nuyu jarbaatam muy Souleymane.
Daa am lu mu sa wax. Mu ne ku jàpp ne Farba Ngom dinañ ko tëj prison muy nelaw, yaa ngi nax sa bopp. Muy benn. Nee nañ Farba warut a wax ci prison bi. Joomaay nag te du gis nga vidéo bi démb gars yi Muy wax ne maanaam moom, est-ce que communication max Amadou Ba sax nekkuloon kaso def ko?
Bien sûr. Vraiment.
Yow njiitu réew mi, yow ki ngay tuumaal tey, parce que il faut ñu boole ci Joomaay tuuti, donte taqewu ci trop. Joomaay miy tuumaal Sonko, miy tuumaal ne Farba Ngom nit ku bon la, da doon wax ay journaliste, dinañ ci ñëw. Moom li tax mu doon président pour mu sàkk ko diggante boobu, moom prison la toog di woo direct téléphone. Est-ce que comprendre?
Waaw.
Beneen bi, Sonko mii nii bi mu nekkee kaso daa waxoon kenn du téye commande bi, moom moo doon téye commande bi di zappe, di bu bëggee seetaan film prisonnier yëpp moom la ñuy seetaan, bu dee série lay seetaan, ay infidèle wala film boobu rek bete bete moom lay seetaan. Baara Ndiaye moo ko wax. Léegi ñoom dañoo bëgg opposants yi, c'est-à-dire actuellement bu kenn am confort ci prison, bu kenn wax, bu kenn def. Farba bu reetaan fii la doon jouer damier, ñu foto ko ne warul bëgg ci prison bi quoi, ñu ne Farba Ngom mu ngi jouer damier. Alors que loolu ay médecins ñoo ko santaane ne ko heure bii del nelaw, te heure boobu ñu ne ko heure bii boo nelawee mun nga fa jaar dee. Te mu siy bañ a nelaw jàll, mu toog di def ay loisir divertissement am, ñu ne warut a bëgg ci prison bi. Est-ce que comprendre?
Vraiment.
Man certainement wax dëgg, sama gàcce bi daf ma dépassé quoi. Parce que ndeysaan nguur bu ma yéene woon ñu réussir. Mais yii nii xaw moo ne dinañ wàcce ci wàcc. Te affaire wu, c'est-à-dire affaire wu mërs, ñoom nañ ci doyal. Ñun kaawu Adji Sarr rek leeraguñu. Ngeen ciy bëgg a dolli yoo xamante ni c'est-à-dire day gàccaal nit, day gàccaal
dina quoi. Alors mais bala may sori foofu noonu, justement ci révélation yi Cheikh Bara def démb, wax nga ko sànq, tuumaal na ci ay nit, ay di yeneen nit ni ñoom la, ñi ñoom la. Léegi Cheikh Bara lan moo ko wax ni ñoom la? Kon Cheikh Bara normalement war nañ ko woo moom tamit mu leeral, wax ñu nu mu def ba gis téléphone bi, ba xam ne ñii la, ñii ak ñii, vidéo yi ñoom ñoo ca nekk. Xam nga loolu moom fit la. Foofu mu leeral ñu ko aussi. Beneen bi topp mooy patron de presse bi Maïmouna Ndour Faye la accusé. Cheikh Bara aussi solo na Maïmouna Ndour Faye. Et pourquoi justement Maïmouna Ndour Faye te yeneen patron de presse am nañ fi?
Billaahi aji, est-ce que xam nga ne yow rawagoo ci journaliste yi? Est-ce que xam nga loolu?
Xam naa.
Samaas xam nga li tax rawagoo leen? Dégg goo loo xam ne jaral na la xaru. Journaliste yi dëgg tànk waxul ne dama bëggoon xaru, demagul ci kanam. Aji, yow nañ dem ba ci kanam moo boobu dig ma ko mos a wax de, dinaa xaru ju te man maa lay tere. Bëgguñu ku fi gën, maanaam ku fi gën lañ bëggul ñoom, c'est-à-dire kuy tardé lañ bëgg. Xoolal rek ñi fi xamut tous la ñuy supporter.
Vraiment.
Billaahi wal kitaab bi, c'est-à-dire sos baaxut, waxal nit lu amut baaxut. Yow dañ ko teg bët ba Maïmouna Ndour Faye bi mu tukkee rek dem fii ba ñu capturer ko Mouhamed Niang, maanaam moom nee nañ bu mu tekki, bu mu voyager, bu mu kii, te ñoom bañ Sonko égal torox lañ ko tuddee. Maanaam te li ñuy tuddee bañ Sonko mooy mu wax nga ne gisuma lii, dañuy naan diw dootul baax, yàqu na ci àddunam, di ko présenter comme un
Waaw, loolu lañ lay wax, danaa doot yow dootoo tekk dara.
Est-ce que comprendre? C'est-à-dire gars yi loolu mooy seen problème. Beneen bi, xam nga may Cheikh Bara Ndiaye moom wax dëgg def yàlla, man de bëgg naa am jom nag, ku amut jom baa xam. Man ku bëgg nit ku am jom laa, jom ci boppam, xam nga luy jom? Ku ko bëgg laa, parce que man li may tuddee am jom mooy nga wax mbir benn yoon, ñëpp xam ne da ngaa tooñ, mais ñu bàyyi la yoon, bàyyi la ngay def. C'est-à-dire jomam moo ko war a tëj kaso, mais bu mu xaarati kaso, parce que xel yi ñoo ko njëkk a tëj kaso. Maanaam xam nañ ne day tooñ, day wax ci deru gor. Yonent bi am na ku romb, xaw ma soxnaam wala jabaram, ne xoolal di mu solee yi. Yonent bi ne ko tuflil, mu tufli, mu ne ko boo ko wanaasu woon lu ma lay jur jur bu ëllëgee, maanaam safara ngay kii boo ko tuubul. Wax ci deru gor baaxut. Te bu dee benn teraanga sax, Maïmouna Ndour Faye jël na ay matériel am dem ba ci Cheikh Bara defaral ko émission, mais du doy loolu.
Vraiment.
Beneen bi, naka ngay mën a xëyee? Xam nga moom mosut a gëm ne Farba Ngom defut dara. Daa bëggoon Tahirou Sarr génn. Mu foog ne il faut ñu bàyyi Farba pour mën a bàyyi Tahirou, moo tax mu ko doon défendre. Léegi lan moo soppikuwaat ci diggante entre moo def ñu jékki mu ne Farba deful dara, démb la takkalaat Farba.
Vraiment.
Maanaam takkal ko ci yoo xamante ne mooy loolu. Te xam nga moom li ko gën a metti ci àdduna, Mooy liñ ne am na doom boo xamante ne moom juru ko, ab naar moo ko jur. Léegi naar boobu, xam nga, wax na ko ci ñetti conférence de presse, xam nga loolu daf ko metti. Mais yow ji nañ la doom boo jurul, neexu la. Te man dama gëm ne ña ko doon wax dañ doon fen, du dëgg. Léegi yow ki la mag ëpp la daraja fuuf, billaahi wal kitaab bi, Farba Ngom moo ëpp fa Cheikh Bara fuuf cër Touba, du benn sax. Farba Ngom li muy def Touba, Cheikh Bara boo ko mooyoon, boo rayoon Farba Ngom 10 ans dundut, nga ne Cheikh Bara yokkal naa la 100 ans, du ko def Touba, du benn. Léegi nag li koy kii mooy juddu cim réew, ab doxandeem gën la fa demin, c'est-à-dire loolu moo ko metti ci waa ji. Mais bu tëboon ñu ne Farba Ngom faqir la léegi léegi, dootul wax ci ñoom. Moo tax réew mi tamit il faut Yàlla wàññi mbaaxam tuuti ci nit ñi. Xam nga Yàlla tamit moo ñu yóbbee lii yëpp, moo jël ay nit teral leen ci réew mi, am ñum neexut. Moo tax des fois bu ñuy ñaanati, nañ wàññi tuuti ba régime bi dem. Kuy ñaanati alal na doon lu ndaw.
Vraiment.
Maanaam kuy ñaanati ay fan wër gu yaram, xoola boo wëree sax dañ la koy soxoree. Wër nga toog un an plein, ñu ne non, kii franc-maçon la, nangam nangam. Boo amee alal ñu dal sa kaw. Moo tax sama grand Yoro Dia daa am lu mu wax solo. Nee na Macky bi ko ñëpp wóoloo, bi mu ñëwee, il a enrichi les pauvres. Mais nguur gi dañ ñëw appauvrir les riches. Maanaam Macky Sall dafa ñëw ne maanaam dàq, maanaam am ñàkk, dàq ko ci réew mi. Ñii nag biñ ñëwee dañoo maanaam jëmbat li nga xamante ne mooy ñàkk. Te ñàkk bi yëpp moom na dal ci askan bi. Beneen bi, Seneweb buñ nangu Cheikh Bara di leen di ñàkkal fayda.
Vraiment.
Seneweb, wax dëgg neex Yàlla, waruñu nangu Cheikh Bara di leen di ñàkkal fayda. Del xool bés bu defee connerie, Amet moo ko yoo, Amet Diallo. Noo gisee lii? Ki nga xam ne xam nga ne du wax jàmm, bés boo xëy réew mi yëngu, maanaam nga doyadi, maanaam ba di ko dala dal, loolu bul ko def. Mais li leen ci yóbbu nag leena la.
Mooy lan?
Parce que comme ñoom bi Yacine Fall di def, gis nga fa, xam nga gars yi dem nañ waa Seneweb yooyu noonu. Média yi fa teew yépp, ku ciy tëjal Cheikh Bara sa buntu, bu ministre bi di wax dootoo fa am place de. Waaw, maanaam seen dem ci conférence de presse bu Yacine Fall, xam nga dàquñu leen. Loolu lañ leen fayee pour Cheikh Bara ñëw di wax ay conneries, di tudd ay jabaru jàmbur et consort.
Vraiment.
Waaw, xam nga doon nga baal ma, bu amee benn Cheikh Bara lennam moo baax ci man, lennam laa ko nawee, mais li des yëpp amut loo xamante ne dama koy roy ci moom. Mooy bi ma gisee sëñ Cheikh Mati lay moom mu koy ëpp, ma ne man de, comme la waaje waxoon sëñ Babacar, su ma fekkoon jamonoom bés buy jàppi man maa koy teel. Léegi moom, imagine toi ñu ne kii doon na teel xalif général, di bokk ci ñi koy ëpp.
Vraiment.
Waroon na gën a jege maanaam nit ñi ci ngëneel, mais bëgg a yàq sa bopp ci yoo xamante ne mooy loolu. Gëmut boppam en fait. C'est-à-dire gis nga keroog yaa ngi gis am na yu mu doon wax ci affaire ay jabaru nit te juñ ko ci. Moo tax mu defaat la même chose.
Ah.
Moo tax il a fallu faire la même chose. Beneen bi, am na lu ma metti tamit. Muy Farba Ngom yi ñu koy teg nii yëpp, ñi koy jàppale ci communication nañ yokk seen fula. C'est-à-dire nit du la gën a du nekk kaso war a ëpp fulla ak fayda ñi nekk ci biti. Man bu ma gisee waa ji di xataraay di jooy naan non, lii ak lii tooñ la, bu ñu gis seen rongoñ, bu kenn gis ñoom seen rongoñ ba tey.
Maanaam ñoom nam leen ko jarale woon ba ni complot la ba am ca ndam.
Waaw.
Na leen jaral ko raw yéen tamit ba keroog ngeen di am ndam.
Waaw, ba ñuy am ndaw ñu bañ di wone comme faiblesse di xataraayu métti na. Mais Farba bu gee deewut dina génn prison. Mais Cheikh Bara moom kàddoom yëpp maanaam dafa amul la sagesse historique. Parce que ministre bi nga xamante ne ñëpp d'accord nañ ne xam-xamam dañ koy laam-laamee, ñemew tuta tudd ndax jabaru nit la wala gelu nit la. Yow Cheikh Bara salis, c'est-à-dire moom garabu garam bi ñun ñoo ko koy ŋàññee, mais mu ngi koy jural dara parce que mu ngi gisaane di wax. Comment ça fait-il mu ne ja ay jabaru jàmbur lii ak lii, Farba lii ak lii?
Ces accusations sont graves.
Te moom tamit même diine sant ko, même bu doon jabaru jàmbur la Farba def lu ko neex.
Waaw.
Diine la am lantel affaire. Mais du Cheikh, mais du kii, comment dirais-je, du Cheikh Bara.
Ah ouais.
Kon nañu bàyyi tooñ, revenir à la raison, xam ne bésum penc, parce que nee naa la politiciens yi dañ jàpp ne wax mu deñ ci politique, Yàlla ëllëg jëmale am du ko laajte nit.
Te fen politique kenn du ci fen. Te Cheikh Bara daa am ñoo xamante ne xàmmee wuñu fen ak xàmmee wuñu wax dëgg, moo tax moom ñu topp ko ba bëgg ko ci. Te nit wax dëgg ne Yàlla moo tax ñun tamit YouTube toon nañ ñu. YouTube ngay gis ñaari nit toog, billaahi daa am ci réew mi. Cheikh Bara bëri na ñoo xam ne ñoo ko gën demin fuuf biir Touba. Ñoo xam ne xoola bu dee ngërëmal sëñ bi, li ñu am ci sëñ bi amuñu ko ci Touba. Mais vie YouTube tax na mu foog ne maanaam moo fi gën. Parce que bu defee émission gis 250 millions, day foog ne maanaam ngëneelam ci borom bi wala ngëneelam ci sëñ bi la ko Yàlla fayee ay vie. Léegi nag boo foogee ne maanaam yow li Yàlla ngërëmal Yàlla maanaam ay vie la ci yow, yaa ngi nax ci sa bopp.
Vraiment.
Waaw, sëñ Touba ñamu meññ am na ñu ca doon politique fuuf, dañ ko rafetal. Der rafetal Cheikh Bara dëgg la, fasaaxa bi mu ngi fi, rhétorique bi mu ngi fi, bu la bëggee yàq mën na la yàq, bu la bëggee defar mën na la defar, mais nay fàttaliku fa mu jóge, da ciy baax. Nay fàttaliku fa mu jóge, waaw.
Merci. Alors ci loolu jàpp leen ni kon moom Yacine Fall wax na dina ci ubbi ay enquête approfondie, mais tamit l'état dina ci am ak mat sëkk, maanaam li ñuy tuddee tolérance zéro du ca am, mais